قلوب الحملات
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi topp liggéey bi saa su nekk fii ci seen télévision Xasaayid TV, di la première chaîne thématique sur les Xasaayid de Xaadim Rasul. Santaat nañu suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad Rasulullah sangub sang yi, di ñaan tey siyaara saa su nekk xalifa Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmm moom Serigne Mouhamadou Moustapha Fall maam Cheikh Ibra Fall, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem kilifa aada yi. Yéen mbokki taalibe yi topp liggéey bi saa su nekk si waxtu bi seen émission mbégum xasida yi si altine, àllarba ak ajuma ginnaaw tàkkusaan. Am nañu mbégte, amaan nañu mbégte di leen jaajëf Yàlla rek si topp gi ngeen topp si sunuy plateforme lu mel ni YouTube bi Xasaay TV ak Akan TV bi lu féete si waa diaspora bi ak li nga xamante ne moo di Facebook bi. Ñu ngi jaajëfalaat saa su nekk nag ñi nga xam ne dañuy teewlu di fësal seen mbégte seen xol, wante fàttewuñu benn yoon ñi nga xam tamit dañuy teewlu di fësal seen mbégte si bind, wala léeg-léeg sax ñu ñuy woo di ñu wax nan la ak naka la ak ni ñu ko bëggee. Ñooñee ñëpp ñu ngi leen jaajëfal saa su nekk, di leen fësal suñu mbégte ak suñu tawféex ak suñu yéene si ñoom, ak tamit di sàkkuwaat niñ koy defee nañ koy gën a yokk rek, ndax xam ngeen ni mbégum xasida yi bégal leen moo ko tax a jóg. Ba tax na émission bi dañu ko bokk ak yéen. Xëy na ñu ñoo taxaw di présenté di leen bégal, wante yéen ñii di ñuy teewlu saa su nekk am ngeen si cër bu yaatu ndax ñoo ko bokk. Mbokk taalibe di leen jaajëfal rek, ndax xam ngeen ni mbégum xasida yi bégal leen xasida yi moo ñu tax a jóg, wante dañoo fas yéene ànd ak yéen si 100% animation rek. Xam naa ligne bi incha allah duñu ko tijji, dañuy daal di tëj ligne bi rek, fas yéene bégal leen si ay xasida, di leen bégalaat rek comme ni ko si Muntaxa Mbàkke Basiir waxee, day gën a neex, day gën a sell ba ajana rek. Xam naa dañuy dem régie rek incha allah, daal di dem teewlu benn daaju xasida rek, dikkaat fi incha allah mën a wéy gën 100% animation seen biir émission mbégum xasida yi. Waa régie bismillah.
Yasru rasulallahi xati bi mawlidi yadumu lana bisran yafi xayra mawridi. Yasru rasulallahi xati bi mawlidi yadumu lana bisran yafi xayra mawridi. Waxaani ilaahi kulla durrin bi jaahi man loo daaraqati doona laxwin wa musidi. Muhammadun almuxtaaru lam yaati misluhu wa laysa yaji mislun loo nihma sayyidi. Maraami min almawla ataani bila asan bi jaayi safi alaalamiina Muhammadi. Wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bir rida saata qayyudi. Li xayril baraaya min qilaami busaratun wali qaada taxsiisan bi nasun tahtadi. Daxaani ila iyaa isal saari kawnuhu li xayril wara sarfan هوى كل سودد. عديتنا تصفو لدى الله سرمدا وعنا مع داه إلى قفو سددي. هديتنا تصفو لدى الله سرمدا وعنا مع داه إلى قفو سددي. هوانا تعالى الحق والحق ديننا بإقدام سي رشد هدى كل مرشد. إلى خيرنا تنوع المفاسد كلها وتنوع لنا خيرات من خير منجد. سببت لخير الله ما لم يلد به وسب لخير الدهر مولاي وسدي. إلى الله بالمختار وجهت ما به عويت السلالا صافيا خير موردي. إلى الله بالمختار وجهت ما به هويت سلالا صافيا خير موردي. سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك يا خريب يا مجيب يا بديع. سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك يا خريب يا مجيب يا بديع.
Jërëjëf Serigne Mouhamed Gueye di ndongoob tarbiya Serigne Saliou, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal sunu borom kàttanal ko, wéral ko, guddal fanam, te baat bi di gën a wér rek. Ndax xam ngeen ne dongoob tarbiya Serigne Saliou Mbacké ñoom dañoo am ay benn xeetu jàng bu raar. Ndax gis ngeen lu mel ni rum naa sukura lësi bi nga xam ni mën nañ wax moo tax ñu xam Serigne Ibra Gueye, daanaka si daaju dongo tarbiya la, ak yeneen daaj yi nga xamante ne daanaka xeetu jàng yooyu si ñoom rek nga ko gis. Bëriwul sax kuréel yi di jàng seen daaj, ndax ñoom dañoo am tawféexu njàngum rees, te it seen daaj moom dafa spécial trop. Waaye ñu ngi siyaar bu baax waa kër Serigne Saliou di NTS, ndongo tarbiya Serigne Saliou bi nga xam ni ñoo nekk fële si Colobane, seen jëriñ di Serigne Abdou Ndiaye. Waaye ñu ngi siyaar bu baax Serigne Cheikh Kane mi nga xamante ne moom mooy seen chargé de communication, di kenn si man, di kenn si ñun. Wante fàttewuñu Serigne Abdourahmane mi nga xam ne moom tamit bokk na si daajkatu kuréel bu mag boobee, mooy kuréel bi nga xam ne daanaka ñoo jàng mu xaddimaat bu neex booba. Waaye nag xam naa balaa yàgg rek Serigne Abdourahmane boobu wala kenn si kuréel bi rek incha allah danañ leen dalal fii seen émission Mbégum Xasida yi, ñu waxtaanee jàng, waxtaanee seen jaar-jaar ak Serigne Touba Cheikh Saliou, waaye waxtaanee tamit seen daaj yi nga xam dafa raar. Ndax soxna Mafatihul Jana wala jës ba sëñ Massamba troisième daaj bi, ñoom am nañ si beneen riim ak beneen bëxru bi nga xamante ne ute na ni ko daayira yi di jàngee. Xam naa loolu yëpp incha allah danañ si dalal kenn si dongo yi ñu waxtaanee loolu lu yaatu, ngeen mën a xam sabab bi. Mbokk yi, ñu ngi jaajëfalaat saa su nekk rek ñi nga xam dañuy topp, di jaajëfalaat mbokki taalibe yi, di sant bu baax, di siyaar bu baax mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo faree fële sa Gueule Tapée, lu mel ni Serigne Mouhamadou Diop, ñu gën ko xam Diop Seck, Serigne Mbacke Diouf Daaru Xuyul Muxarram, Serigne Fallou Seck ak Soxna Walimata Diouf, Soxna Mati Diouf ak Serigne Omar Seck ak tamit Baye Cheikh Diop bu YSM, sama waa ji maa ngi koy siyaar bu baax. Wante fàtte ñu benn yoon fédération Abdoulaye wa Khadim Rasoul, buñ ko tuddee suñu xel yëpp day nekk ci Serigne Mame Thierno Niang mi nga xam ne jëwriñ la foofu, wante jëwriñ la ci kuréelu 11 novembre bi, di kenn ci man, di sama jëwriñ. Wante fàttewuñu benn yoon kuréel Nuru Daayen bi nga xam ni daanaka ñoom ñoo fare fële sa Fan Ok. Xam naa ñoom tamit, xam naa du ñàkk ñu ngi wàcc seen safar bi nga xam ni ñu ngi koy wàcc, ndax at bu jot fédération Nuru Daayen boobu dañuy def safar bu yaatu. Xam naa bu ñu si tollee rek du ñàkk incha allah danañ xool ni ñuy liggéey ak ñoom. Wante di fàttali rek waa Daara Xuyul Muharram, ñoom it at bu jot dañuy faral di def li nga xam ne moo di seen bis bu ñuy def yowmal ashura, mooy lendemain tamxarit bi. Waa Mbour tamit dañ koy def, wante ñaari bis yooyee ba léegi amaguñ ci confirmation, ndax xam ngeen tawat bi lëmbee jamono moo tax. Waaye dégg nañ leen incha allah lu si mënta am seeg information rek danañ ko yaatal fii seen émission Mbégum Xasida yi ngir ngeen mën ko waaj. Bu fekkee am na, bu fekkee si benn anam lañ koy defee, danañ ko yaatal fii ngeen mën ko xam. Di leen jaajëfal rek, di fas yéene ànd ak yéen ba tey seen émission Mbégum Xasida yi 100% animation.
Tey moom dama fas yéene bégal leen si animation rek, du ma tijji ligne, du ma wax ak kenn. Daanaka yéen leen laay waxal, yéen ñuy jàkkaarloog man. Xam naa dañuy dellu régie rek, Serigne Moussa Thiam. Daanaka bu fekkee noppi na rek ñu daal di teewlu benn daaju xasida rek mën a dikkaat fii incha allah.
لمن تكريم بانا في زار مولد من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البار ربانا. لله سكريا في سهر ربيه هنا على ابتداء الذي لاختار قربانا. قد أقبل الخير من لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت برا راهي من نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا. كون بكل يافي ساليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فالتهب للعام يا سمادي إنمان خير وإس عادا وإسكانا. ربيتني بدئت عام وتروية عن يوم تروية إذ جئت زديانا. مكنتني بعد دي خنسوقت لي هلالا مواسعا بعدما خديعت ريانا. ناجيتك اليوم يا من أمس كرماني وسوقت لي اليوم خانا وبرهانا. ازرف قلوب الناس رايا خدير إلى نصري ورود لي من خناس أوهانا. ازرف قلوب الناس يا خدير إلى نصري ورود لي من قد عاس أوهانا. بكونك الوحيد القهار منفردا لغار هدانا على بسراي إدمانا. بك نباتني أمسيتا بعن أرى أجابا أنت البديع الذي ما زال رمانا. يسرت لي أمسي هب لليوم توسعة بها ألاسم ما ترداه إنسانا. أويتني بداما دخل فؤاد آسا فسرمدا ليرد جنا وإنسانا. أسلمت وجهي إليك اليوم ساخدا من لمن خدوت له كعبا وعسانا. دعا مداد خدا هجي لخدمة من تفسيره درار الأعداء أنسانا.
Jërëjëf Serigne Bassirou Niass, ñu ngi koy siyaar bu baax, taalibe Serigne Moussa Nawel bi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ndax xam ngeen ni Serigne Bassirou Niass daajam yu bari daanaka am nay at kuréel yu mag yi ak yenn kuréel yi doon ko jàng, lu mel ni Rabbi Ahmadou wa duudu kulli abadan bil wuddi, Ak xeet yooyu. Ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal. Gis ngeen vidéo bi nga xamante ne moom la ñuy teg léegi, daanaka Xasaay TV moo ko produire, mu nekkoon en 2015, mooy jamono yi ñu nekkee fële sa 4 centre 4C. Ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawfeex, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan. Daaj bi nag daaju sëñ Mayib la, wante daf ko systématiser si anamam, ndax xam ngeen ni jànkat yi ñu si bari dañuy jël benn mag jàngaat ko, wante si biir jàng bi dañu si jël ay mbir dugal ko si mu doon seen yëfu bopp. Daanaka mën nañu wax xaaju sëñ Mayib la, xaaju systématisation. Kon boog sëñ Bass Niass ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko siyaare, di ñaanal sangam bu tedd ba Serigne Moussa Nawel, xalifa Serigne Moussa Bassirou. Wante bu fàttewuma benn yoon sama yaakaar tey ëllëg Serigne Moussa Mbacke imam, nga xam ne sëñ Moussa Nawel lay siyaar, moom maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér. Di ñaanal tey siyaare njabootam gépp, di fàttaliwaat rek Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ni moom mooy jëriñam diaspora bi, bisam bi nga xam ne le 12 septembre lay doon, di bisub sant Serigne Touba bi mu doon amal fële sa France Nantes. Bis boobu ren incha allah dañ koy fas yéene def fii Sénégal, rawatina Dakar CCS, di bisub kennal Serigne Touba. Xam naa bu ñu si eggee rek dinañ ci def ay waxtaan yu yaatu ngir ngeen gën a xam sababu bis bi ak lu si aj yëpp. Waaye mbokk yi ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu si li nga xam moo di akaan bi, ndax xam ngeen ne waa diaspora bi ñoom kenn demul ñu des, liggéey bi dañu see bokk te it kenn mënu leen. Ndax saa su nekk damay faral di tooñ sama gars yi, ma ne leen ñun Sénégal bu ñu dee dox, waa diaspora bi ñoom dañuy naaw, ndax xam nga ñoom seen tawféex weesuwul moo di ñoom li gën a ak li ëpp tawféex si yoon bi la ñuy doxal mooy culturel. Ndax yoon sëñ bi bu ñu koy wax rek mooy culturel, ndax sëñ bi mën loo ko xam sans pour autant que nga taxaw culturellement, mooy xam ay téereem, xam sabab bi, xam lépp, di mën a defee jëfee ay digleem, te loolu yëpp génnul culturel bi. Te waa diaspora ñoom foofee lañ nekk, moo tax saa su nekk mooy kaañoo di wax ñoom ne dañuy naaw, ñu fekkee ñun dañuy dox. Waaye di jaajëfalaat saa su nekk rek ñi nga xam ba tey ñoo nekk si YouTube bi, ñi nga xam saa su nekk dañuy ànd ak man si émission bi, te mënu ma leen fàtte mukk, mel ni Serigne Fallou Niang Touba Alam go, nga xam ne moom soppay sëñ Makhtar Jenn la, di kenn si man, di kenn si télé bi. Xam ne fàttewuma sama waa ji Serigne Ousmane Ndiaye Touba Italie, ak sëñ Abdoulaye Ndoye Seck, di siyaare soxnaam ak sama ñaari jarbaat yi, soxna maam Seynabou Ndiaye ndey kii remu jaam ñi, ak tamit soxna Aram. Wante fàttewuñu benn yoon soxna Dikke Mbay Touba États-Unis, sëñ Xaadim Ndiaye ak sëñ Fallou Thiam mi nga xam moom saa su nekk moom day tardé, moom tey jékki-jékki rek ne jamet toog ay weer duñ ko gis ci commentaire. Waaye xam nañ sunu sa xel yëpp mu ngi ci émission Mbégum Xasida yi. Di leen jaajëfalaat rek, di fas yéene bégal leen ci xasida yi, ci animation. Xam naa dañuy delluwaat régie rek, teewlaat benn daaju xasida rek, dikkaat fii incha allah mën a wéy ak yéen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، أعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. جورت بالفرحان ربي المعين، ملكت نفسي وزحزحت اللعين. أعز من دنيا وزاد للجنان، وانقاد لي قوى ولي سفى الجنان. ولاني الأبرار في الأخرايا، وانقاد لي بلانتعان قرايا. رفعني إلى الجنان جيمو، ولي شواء يسحسع الرجيم. ترسعني لعني والفجار، كون بدين عالمين الجاري. أكرمني بديع بالكتاب، وسنني عن جانب العتاب. لم ينعني إلى دعو للجنة، خير البصارات العريس المنا. لم ينعني شجر ولا وعيد، وعمري إلى الجنان عيد. أفالي سر المصون الله، حبا ولا إله إلا الله. هداني الله وإنه البديع، وقادني له بأنواه البديع. برأني خالق من شواه، وقادني من لا يرى سرواه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت. ترسي عن الأكدار والمفاسد، سلامتي من جالب لفاسد. أكرمني الله بشكري وما لاقتاوه ولي قاد لقوما. بها بي الله الكرام القراء وببقائي نبي الشرا. حبات الجلال والإكرام لي قالدت مراقب الكرام. إذا يقاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون. إن الذي من العلاء عصت هابت عن الكون وفيه فزت. إن الذي من العلاء عصت هابت عن الكون وفيه فزت. دلاني الله على الله بلا تعرر وعمر تعبلا. هابت قلاتي مع الصدي مسمني حس بلا كسدي. وقاني الباخي بي سبورا تجارتي لديه لن تبورا. لم ينعني ما باع عني الله فضلا ولا إله إلا الله. يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي ذفا سمني. جولت ربي بلساني وربي بلا نهاية وتبت قربي. ناسعا للإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي. نسعى لنور اللسان والكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب. تسيل ما ثبت للمصطفى أعنى يميني عن عزن ومدفعي. هداني الله وساسع اللين إلى سوى عمري عبس المعين. هداني الله وساسع اللين إلى سوى عمري عبس المعين. هداني الله وساسع اللين إلى سوى عمري عبس المعين. ربي بما يسر أسان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا. حمدي لربي الكريم لا شريك له وصدري اليوم نورا شاطعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلا. أدعو إلهي الذي قامت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيته جل أقواما وكرمني تكريم عاد وكل من لا قنبريا. رحمن قبلي جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرا. خطومة المصطفى عن كل مفسدة وتلق من خلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا غاديا ردا. يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. ما قوت ما قنا والقلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجا. ما قوت ما قنا والقلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجا.
Jërëjëf Serigne Jibril Diagne. Yaa maalikal mulki yaa man jalan xawadin irham jami alwara yaa haadiyan radaa. Amin. Yal na suñu borom defal ñu boole ñu ci ñaanu Serigne Touba Xaadim Rasul joojee. Ndeysaan, koo xam ne ba ngay ñaan ñaanaloo jullit yi kese, dangaa ñaanal lépp li nga xam ne daa am bakkan te doon sàkkub suñu borom. Ma irham jami alwara yaa haadiyan radaa. Kon boog ñu ngi ñaan ñaan boobee mu dal ñu, ndax sëriñ bi ba muy liggéey liggéeyam bu rëy bi, du murit yee ko taxoon jóg, du tijaan yee ko taxoon jóg, du laayeen yee ko taxoon jóg, jullit yee ko taxoon jóg. Xëy na murit yi dañ see ëpp jagle, ndax ba sëriñ bi wootee murit yee ko wu dem wuy ji. Kon boog gàccee ngaalaama ñi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi, ñu ñii aju ci sëriñ bi. Kon boog ñu ngi ñaanal ak mbokki taalibe yépp, képp nga xam yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa di bëggee Sëriñ Tuubaa, ñu ngi lay ñaanal nga am tawféex, nga am ndam ci liggéeyu sëñ bi, ngay jekku ndigal yi saa su nekk. Ndax xam ngeen ni yoonu sëriñ bi jëfee ndigal ak bàyyi tere la, te ndigal yi moom daa yaatu, waaye ndigal yi daanaka jëf ji ci la bokk, ndax jëf mooy doxal yoonu murit, du wax. Kon boog ñu ngi ñaan suñu borom jàppandil ñu ba ñuy jëfee ndigal yi di bàyyi tere yi rek. Waaye sëñ Jibril Diagne moom ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di fàttali rek moom waa Kaolack la, di taalibe sëñ Isaaxa Mbàkke mi nga xam mooy caatu sëñ Basiru, nga xam ne sëñ Isaaxa suñu borom dafa dogal muy diplomate bu mag, waaye ba sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir nekkee xalifa sëñ Tuubaa si la jël retraite, Ngir fas yéene ànd ak magam ju baax ji si liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, rawatina liggéeyub Maam Jaara bële sa Poroxaan. Sëñ Isaaxa ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Sëriñ Jibil Jaañ mi nga xam ni njàngam neex na trop. Ba tey gis ngeen vidéo boobee ñu enregistré centre 4C la woon 2015, mooy Xasaayid TV ba muy soog a sosu. Jibi Jaañ nag daa bokk si ndaw ñi nga xam suñu boom daf leen dimbale jàng dañu ko mën, ndax mës nañ fekkee bi sub xasida kënzu mu bokk ak Sëñ Abdou Khadir Diagne Mafatul Bichri, daanaka mu jàng fa jàng bu am solo. Daanaka boobu sax laa ko xam man, si laa ko découvrir. Kon mbokk ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di fàttaliwaat mbokk taalibe yi rek dañuy ànd ak yéen si animation, wante mu mel ni waxtu gi ñu joxoon daanaka mat na. Dañuy jaajëfal ñëpp rek, di santaat ñëpp rek. Xam naa ne animation bi gàtt na, wante dañoo fas yéene ñamal leen, ndax dafa am lu ñuy waaj, ndax newoon nañ leen bu julli gu weesoo incha allah danañ ànd ak yéen say invité yi nga xamante ne daanaka mbégum xasida wàccaayu màggal Touba lay doon, mbégum xasida wàccaayu safar, rawatina wàccaayu màggal Touba. Danañ si ànd ak yéen si ay waxtaankat yu mag, danañ si ànd ak yéen say jàngkatu xasida yu mag. Daanaka waxin la rek, waan jàngkatu xasida yu mag amul, ndax képp kuy jàng xasida rek daanaka doo ko ndaw, ndax xasida Sëñ Tuubaa ak jagle la, te du ko nekk moo koy bind, du ko nekk moo koy jàng. Kon boo demee ba bokk si ñu koy jàng rek, tànneefu suñu borom la, rawatina tànneefu sëriñ bi nga. Moo tax si waxin rek ñu ne danañ fas yéene ànd ak yéen say jàngut xasida yoo xamante ne ni ko tubaab di waxee ay renommée yu mag daal, te loolee dañoo fas yéene bégal leen ngir mu doon wàccaayu safar, wàccaayu màggal Touba, rawatina wàccaayu semaine culturelle bi nga xam ni moo fas yéene doon le 20 septembre ba le 27 incha allah, muy semaine culturelle bi làmboo ñetti guddi Ndakaar yi, ñaar rakk jàmmalaay yi ak colloque bi nga xamante ne mooy laytaayu màggal Touba. Lépp lañ jël boole ko ci 20 ba le 27. Te seen émission mbégum xasida dina ànd ak yéen ci wàccaay yooyu yëpp incha allah. Dañuy santaat ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di santaat bu baax Serigne Moussa Thiam nga xam ne saa su nekk saa yu ñu amee nu ñu mel rek, saa boo leen ñu déggee rek mooma. Ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal. Utu matal Moustapha an kulli mafsaratin wal taramil xalxaya man jaddahum badaa utxu matal Moustapha amma yajuuru lahum siwal ibadaati waxsimhum min asharar. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بسر للكملات.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بسر للكملات.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بسر للكملات.
هاجت قصائدي قلوب الحملات.